Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Merci beaucoup Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine. Internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bienvenue encore seen journal des faits divers xalaas. Mamadou Mohamed Ndiaye passe partout. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu passe partout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Noo def, passe?
Jaajëf, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Ndiaye, di la ziar, di nuyu Aba, di ziar auditeurs yi ak internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm, waa Sénégal ak waa bitim réew.
Da ngeen def ak coono yi.
Sant bu baax.
Ndiaye, lu partenaire?
Coono yi kay ñu ngi fi rek Aba. Partenaires yi ñoo ngi fi. Dañuy tàmbale ak bijouterie La Rotonde, ñëw ak doole ngir waajal màggal gi, bëgg ànd nag ak waa Sénégal ngir màggal gu neex. Ci naka bokk na ci niñ leen xamee ñoom bijouterie La Rotonde, nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Indi nañu arrivage bu bees tax, or pur, ay bijoux yu tendance, bijoux dernière génération. Loolu la ñu indi ngir kon bégal sénégalais yi, ngir également bëgg a jox gaañu wattaayu màggal. Te li ci gën a neex mooy dañoo nekk ci promotion, lépp jëm ci waajal màggal gi. Bijouterie La Rotonde, bijou en or 18 wala 21 carats, bu ngeen fa demee seen xol dina sedd ci ay design yu yéeme. Mi ngi leen fay xaar, arrivage bu bees tax ni ma ko waxee. Képp koo xam ne da nga ci soxla ay information wala nga bëgg ci def sa ay commande wala nga bëgg leen seeti, wooteel ci 33 842 65 95, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Bijouterie La Rotonde mi ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la nekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñu taxaw ak ni ñuy bëggalee jigéen ñi, ndax ay bijoux en or yu baax. Ñu gërëm également beneen partenaire bi ñu àndal ci xalaas, mooy déodorant Malaysia, anti transpirant, anti odeur, qualité italienne la, moo tax gaa ñi taamu ko. Bonne odeur ngir góor, jigéen wala xale. Am na Malaysia séduction, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum, vrai senteur toute la journée. Malaysia disponible partout au Sénégal. Marché fu ngeen dem, lu ngeen soxla ci Malaysia Fresh Care mën ngeen ko laaj. Formule bu yéeme la ñu indi. Numéro téléphone bi di 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 77 640 21 67. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, mooy ñuy indi gamme bi di vite fait, nga xam ne gamme bu complète la, lépp loo bëgg rek mi ngi ci gamme bi. Tey qualité bi nag moo ca nekk. Bu dee frotté bu baax, wutil frotté vite fait. Bu dee da nga bëgg am problème ak ay yoo, jëlal cuuraayu bant vite fait. Bu bëggee kër guy xeeñ neex, jëlal cuuraayu kër vite fait. Nga bëgg pâte dentifrice bu baax wala brosse à dents bu dëgër mën a yàgg, mi ngi ci gàmmu vite fait bi ak yeneen ak yeneen. 77 555 11 11 ngeen jot leen, wala ngeen woo leen ci 77 806 15 19, wala ngeen fekk leen fi ñu nekk mu di HLM raay bi, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy savon créole. Saabu la boo xamante ne ji ñi ko essayé ñëpp dootuñu ko bàyyi, ndax li ñu bëgg ci savon dëgg moo ci nekk. Savon fait à base de carotte, miel wala citron, un savon gommant baax ci peau grasse ba également bu fekkee da nga am peau noire wala teint clair, saabu bi lañ lay conseillé. Góor da koy jëfandikoo, jigéen da koy jëfandikoo. Bu fekkente ne da ngeen soxla information yu gën a yaatu wala ngeen bëgg a jënd di jaayaat, da ngeen di woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49 wala ci 33 822 99 17, 33 822 99 17. Mais ma rek pare gu ma dem seeti waa Optique Vision Plus Sénégal. Xam nga dañuy def safar fële ca Masalikul Jinaan. Tey mooy bés bu mujj bi. 9h ci suba la ñu fay nekk ba 18h, di woo waa Sénégal ngir ñëw ñu xoolal, defal leen consultation gratuite de la vue. Spécialiste ya fa nekk ñoo leen di taxaw, jox leen ay conseils. Bu dee da ngeen a war a jënd ay lunettes, ñu jaay leen ko ci njëg bu yomb. Ñu ngi leen di xaar foofu ca Masalikul Jinaan. Mën ngeen a woote ci 75 442 14 14, 75 442 14 14. Optique Vision Plus Sénégal, safar ni ñu koy defee période màggal bu nekk, bi mooy quatrième édition bi. Aba, dañuy nekk di waajal kon lii di ouverture des classes. Société industrielle papeterie express du Sénégal mooy SIPEX, di société boo xamante ne une équipe qualifiée 100% jeunes sénégalais ñoo ko taxawal. Mais li gën a neex mooy ren jii dañu indi gaamu kaye boo xam ne kaye teranga la tudd. Kaye teranga, te jamono ji dafa nekk ci promotion, ndax paquet 200 pages bi nga xam ne di nga ci am 5 cahiers, 1400 francs kese lañ koy jaayee. Paquet 100 pages bi nga xam ne di nga ci am 10 cahiers, 1400 francs CFA kese, stock limité. Am na yeneen promotion yu disponible nag ci Lii di cahier couverture plastique yi ci 60 grammes wala 80 grammes. Mais également nee nañu ñi nga xamante ne ji kon ay commerçant lañu wala grossistes yi bëgg a jënd ci cahier Teranga yi, bu ñëwee danañ leen defal beneen prix bu gën a yomb. Ku ci bëgg information, jokkool ak SIPEX, 77 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02, 77 571 07 02. Librairie yi ñu fi am nag, muy LPM bi nekk Bourguiba wala bi nekk Sandaga wala bi nekk Colobane wala LPM bi nekk Kaolack wala Tilène wala Kër Massar ba fële nga xam ne mooy Hello Partenaire en face université, ba Mbour, ba Kaolack, ba fi nga xamante ne moo di ca Boune, centre commercial Al Maktoum. Bu ngeen fa demee, di ngeen fa fekk cahier Teranga yi nga xamante ne ji moom la SIPEX indi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, partenaires yi.
Am na solo, Ndiaye, ñu ngi kontaan ci partenaires yi lu bare bare bare.
Ba léegi mënagoo maa yóbbu seetu bi de.
Ndiaye, man ah pour.
Ah, ñu waxtaanee kii rek, partenaire ma xam fu ma dem yóbbaale suñuy partenaire.
Seetu ban?
Benn bi nga doon def.
Waaw, bi nga doon def.
Ah, seetu ba toj na.
Nangu nañ ko sama Ndiaye, sama bien yëpp nangu nañ ko, amatuma benn bien léegi fi ñu toll nii. Ndiaye, man pression laa am fi ñu toll nii. Pression gu méttee métti métti laa nekk nii. Màggal gi yegsi na. Màjjal gi tey laa koy tàmbali te fi ñu toll nii, Ndiaye, soqeekoogu ma daal.
Tey lañ koy.
Dama soqeekoogu.
Loolu jarul pression, Ababacar. Nit du wéeru ci sëñ Bamba ba pare di tiit.
Yaa ngi déggati.
Déggoo li Serigne Saliou Samb di wax, nee na murid mooy non stress.
Ah, dëgg la de.
Murid dëgg mooy non stress. Xoolal, boo tëddee nelawal ba yandoor.
Doo waaj dara de.
Bamba dana defal lépp.
Yaa ngi dégg.
Loolu moom maa la koy wax.
Nañ dem xalaas gi. Dama foogoon ni lii xalaas express la, mais Ndiaye mujj na koo gérer.
Ah, maa la koy yow tamit.
Ayca, nañ dem ci xalaas gi.
Ayca, kii Ndiaye.
Waaw.
Fatoumata Cissé dafa réer ak benn doomam bu góor bu tudd Serigne Fallou Ngom depuis dimanche 23 juillet 2023 fële ca Mbour. Ku ko gis daal nga woote ci 78 402 63 14. Di ziar.
Lan la, dafa àndut ak xelam wala?
Bon, préciser wuñ ci dara nag.
Mais mook doomam ñoo ànd.
Fatoumata Cissé ak doomam bu tudd Serigne Fallou Ngom bu am 5 ans, waaw, 78 402 63 14.
Wala 77 150 17 17.
Waaw, di ziar Alaaji Maawo Cissé bu baax.
Nañ dem.
Xam nga lu uudee wax ci bëy bu feebar, dañ naan der baa ko yitteel.
Waaw.
Moo tax boo ne Alaaji Maawo Cissé rek, dañ bàyyi mu jàll.
Alxaaji Maawo Cissé.
Sama waay la nag.
Maguette Anta Ndiaye, yow, histoire bu compliqué bu jaxasoo mi ngi nii. Maguette Ndiaye la tudd, mais Anta Ndiaye lañ koy wax.
Yéen ñuy suivre actualité.
Waaw.
Oustaz Pape Hann.
Waaw.
Lu tax ñu koy âge Jean?
Agent.
Waaw.
Modou Fall moo doon expliqué Pape Cheikh benn histoire.
Waaw.
Mu ne dafa am ku nekkoon ci tànt bi ku xër ci maanaam Diine ji quoi.
diine ji.
Léegi nag ku mu gis da lay bëgg di yëkkati.
Alhaj.
Waaw, am ku ñu invité ci conférence koo xamante ni Jean la tudd. Nee bu mu egsee, ku mel ni ñoom Pape Hann rek ak ni ñu koy kiiwee noonu rek naan waaw, ñu ngi nuyu suñu mbokk xaaj Jean mi ngi doog a egsi.
Da koo xaasal.
Waaw, da ko
Jean la yóbbu ci xaas gi.
May dégg rek ku la ne ana Haj Jean, man ne kuy kooku, man woo naa ko ba sonn laaj ko El Hadj Jean bi fu mu jógee.
Xaaj Jean.
Waaw.
Léegi nag Li gën ci histoire boobu mooy bi Modou Fall di expliquer histoire ak Pape Cheikh, Pape Jean mi ngi toog.
Pape Hann dafa neex de.
Xam naa dafa jël turu Pape Jean bi rek.
Haj Jean.
Def ko ci xaas Jean.
Loolu leer na.
Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh tamit maa ngi leen di dégg bu baax. Su ma commencé xëyaat jiyaat samay fonction, incha Allah ñoom nañ xaar seen bopp.
Fan, fii wala feneen?
Fonction yi non, fi ñu ko waxee, xam nga TFM lañ toog wax. Dégg naa leen li ñu wax lépp, dégg naa leen.
Yéen nag Aba yaa rafet njoxt.
Barke Yàlla.
Ku ne am nga yaakaar delluwaat TFM.
Léegi Ndiaye, da ngaa yëg lu ma yëgul.
TFM daa saturé, booy teggi sa tànk ñuy teg beneen.
Di ñu maa ngi ci frigo bi de. Parce que dama meen ñoom dinañ ma tàngalaat, ñoo xam naa dinañ lekk lu tàng.
Amul ñoo fa fekk.
Dinañ ma tàngalaat, frigo ba fees na. Buñ koy tëj dañ koy buux nii.
Waaw, kon Waaw, kon baax na.
Nga ni paas xalaas gi ngay dafa compliqué.
Trop. Parce que Maguette Ndiaye mi ñu koy wax Anta Ndiaye, doomam bu jigéen moo koy wër bu tudd Kumba Diop. Mais ci contexte bi mu koy wëree, xale bu jigéen bi nee na moom daa judd ba am 4 ans, papaam ak yaayam tàqali ko, dem tribunal, tribunal jox papa ji gardu xale bi.
Moom xale bu jigéen bi.
Waaw. Yaay ji dégg nañ daal boori Linguère la dëkk. Ñu dem ba jimmi jamono, moom mii xale bu jigéen, benn doom baayam génn àdduna, accident génn àdduna. Nee na ñu wax yaay, ñu woo yaay ji ne ko Sa doom bu jigéen dee na.
Moom mii.
Moom mii, waaw. Moom nag lii nag yëgu ci woon dara. Nee na kiñ ko tuddee doomam moo jógee Casamance ñëw ba Mbuur expliquer ko histoire bi. Mu yëg loolu ne pour xamal yaayam ne ko moom deewul.
Mi ngi dund.
Waaw.
Kon yaay ji jàpp na ne.
Yaay ji sax mujj na yëg ne deewul, mais fan la koy wëre? Parce que dajaa fàq na seen kër, dem na fi jamono jooju ba am na jëkkër, dem na sëy, am ñeenti doom, macha Allah.
Ñaata temps la loolu? Ñaata temps la def?
Yàgg na de, bu ñu 4 ans ba léegi.
Yaay jiit mën naa muñ de.
Ah.
Ndiaye dafa dem ba amatul espoir, xam na.
Yaay ji yëg na ko ba woo, dégg nañ ne woo na papa ji, di ko laaj, papa ji ne ko bu fi wooteeti.
Mais doom la fa am, loolu warul tee mu wootee te fa, warul tee mu dem fa.
Ah, noonu daal.
Ñu déglu.
Déglu.
Sama yaay Maguette Ndiaye la tudd, ñu di ko woowee Anta Ndiaye. Ma nga dëkk côté Linguère, moom lan ma wax ne côté Linguère la dëkk. Sam papa nag nungu maa jox numéro am, nunguwul ma xam si moom dara. Bi may am 4 ans laa fi ñëw, mu demoon nag sam papa si yoon yoon jox ma ko, ma nekk ak moom fii. 4 ans mënoo fee màgg xam fu sa yaay nekk ndax doo fàttaliku. Léegi nag nekkoon naa fekk sama benn rakk bu góor sa kër ga. Bi may am 9 ans si la sama rakk bu góor boobu soge daal di gaañu. Bi mu gaañoo nag ñu daal di woo sama yaay ne ko sa doom bu jigéen Kumba Jóob gaañu na. Sama yaay jàpp ni man damaa dee te man deew ma, maa ngi nii di dund Mbuur. Bi Yàlla dogalee ma fay dund dund gu metti nag ba jóge woon sa kër ga, sam papa ma jàppanteeg moom ba mu génne woon ma, ma daw génn kër ga. Léegi si laa dem di liggéey benn restaurant nag. Si restaurant boobu laa nekk, bu ma wàccee dem fanaani kër si kër borom restaurant bi. Ba Yàlla dogal man gisante fa góor gi ma yor tey, ma nekk comme soxnaam. Léegi nag am naa ak moom ak njaboot, macha Allah. Boobu ba nëgë ni it sama yaay daf may marqué, mais heure bu ma laajee samay papa numéro sama yaay day bañ. Te nee nañ ma am nga nijaay Dakar, mais nijaay boobu xaw ma nu mu tudd, aw ma it numéro am. Waagu ñaay la si Dakar lan ma wax ni ma am nga fa nijaay, mais mënumaa am numéro am, mënumaa xam ni mu tudd. Waaye jàpp naan sama yaay daal Maguette Ndiaye la tudd, ñu ko doon woowee Anta Ndiaye. Loolu moom jàpp naa ko sama turu yaay. Léegi nag may bëgg ku ma si jàppale rek te Yàlla tax. Sama yaay mun a xam ne man Kumba Jóob maa ngi dund fii si Mbuur, am naa jëkkër, am naa njaboot, mais bëgg naa gis sama yaay comme ni ko samay moroom di gisee. Sama turandoo kin ma tuddee sam papa rakkam bu jigéen la ma tudd. Doomu rakkam boobu nag moom moo fi ñëwoon di sama cousine, ñëw seet si ma fii may sëy. Bi mu dikkee ni ma: Kumba Jóob, yow doo fexe def effort nga gis sa yaay? Ma ne ko man di sama yaay xaw ma tuma fu mu nekk, ndax man ba may am 4 at laa tàggali ko sama yaay. Mu ne ko yaa ngi fàttaliku sa rakk bu góor boobu fi gaañu woon? Ma ne ko waaw. Sama doom bàjjan boobu moom moo ma leeralal lépp. Ginnaaw bi bi ma nekkee fii di sëy la fi ñëw seet si ma, moom moo ma leeralal yépp. Léegi nag ma ne ko yow doo def effort pour ma mun a gis am sama numéro yaay? Mu ne ma sa yaay man xaw ma fu mu nekk. Fexe naa di ko laaj sama tonton ba sonn, muy sam papa, mais nungu see wax ak man. Waaye nag boo gisee sa yaay ñëwul seet si la, gëstuwu la, sa papa si boppam moom moo ko woo mu ñëw si dëju sa rakk bu góor bi, mu ne ko carrément yow yaa dee. Lu ma si xam rek sama cousine boobu moom moo ma ko xamal. Léegi nag bi mu demee noonu, sama rakku papa bi nekk Casamance moom moo fexe ba woo sama yaay téléphone ni ko yow de yaa ngi toog foofu noonu Linguère nekk ci sa jàmm, waaye sa doom Kumba Jóob nekkul ci jàmm ndax deewul, dañ lay nax. Loolu yépp ma ci xam, sama doomu bàjjan boobu moom moo fi ñëw sama kër papa, ñëw fii seet si ma fii daaraay baay ma dikke fii Mbuur. Moom ba mu dikkee yendul ma ba ngoon jot, avant muy dem moom moo ma nettali loolu yépp, waaye man xaw ma si woon dara. Sama numéro papa bu ma nee la xam naa ko dama lay nax, ndax sama papa toog naa 2 ans yoo xamante ne nii daanaka gisante wuñu, te mu ngi Mbuur, man maa ngi Mbuur. Léegi nag sama papa lu waral lu sabab ñàkk am numéro bi ma ñàkk am numéro mooy dama koo mere. Looloo tax amatuma numéro am. Toog naa 2 ans yoo xam ne dama koo mere, dew ma fa, dikkuma fa. Sama cousine boobu dëkkul fii Mbuur, maa ngi moom benn yoon lan musa gisante, yaayam lan ma tudde. Moom Casamance la dëkk. Mu ñëwoon fii sama kër papa, sama papa nijaayam la. Bi mu fi ñëwee mu ni moom dafa bëgg a gisanteeg maam Kumba Jóob turandoo yaayam. Léegi nag ñu daal di koy tegtal, mu daal di ñëw fii. Sama rakku papa boobu it Casamance la dëkk. Aw ma it numéro am, ndax booba temps yoruma it téléphone, amatuma contact am moom sama cousine boobu.
Dégg nga Ndiaye.
Am na solo.
C'est vrai que histoire bi compliqué na.
Léegi nag Maguette Ndiaye moom ñu koy wax Anta Ndiaye, dëkk boori Linguère, doon sëy Mbuur. Fekkente ni daal mi ngi ñuy dégg wala ay mbokkam, doomam bii tudd Kumba Jóob mi ngi koy war.
Mais moom yëgoon na ne xale bi faatuwul.
Waaw. Xale bi waxoon na turu papa ji sax, mais comme que amuñu contact papa ji, te moom neen daa mere papa ji ba génn kër gi, amatul numéro.
Moom xale bi.
Waaw.
Fay bi jaxasoo na de.
Trop trop sax.
Ci Yàlla. Ñu dem.
Nit li mu war sant Yàlla ak a bari.
Bi gën a jaxasoo de mooy ñëw.
Beneen xalaas.
Famille bu gën a jaxasoo mooy bii. Kii moom soxlawul dara, ku assisté psychologiquement la bëgg. Ndaxte papa ji moo ko doon jabaroo moom it pendant 7 ans.
Papa bi ko jur.
Bi ko jur.
Moo ko doon tëddee pendant 7 ans.
Waaw. Parce que moom it juddu na, xàmmewul yaayam, parce que papa ak yaayam teel nañoo tas ba yaayam dem na, xamul yaayam sax en fait. Donc tantam la nekkal.
Ci biir kër gi.
Waaw. Tante ji day tukki lu bari. Day dem Casamance def ay un mois, 2 mois. Moom it à l'époque jàpp na loolu lu normal la. Ba ñu demee ba secondaire ci la soo ko comprendre que ni lii nii y a quelque chose.
Mooy li ko papa ji def.
Waaw. Moom it ci la génn kër gi dem kër yaayam, te yaay ji yaru ko, miinante wuñu, xamul ki yenn kii quoi, mu fay dund lu xaw a tar ba am jëkkër ba dem sëy ba la ko ca génnee waat traumatisme bi mu ci dund ba léegi nii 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 ci lay ñëw.
Ñu déglu.
Déglu.
Dama ni benn ndaw mu nga xam ne dama nekkoon ak samay parents. Yàlla dogal samay parents teel a divorcé. Buñ teelee divorcé nag, man ma des sama kër papa. Mu fa desee, sama papa di commencé ma sàkku depuis 2009, 2014. Mu commencé woon di sàkku. Man ba may xàmmee fekk ma fa sama yaay, xaw ma sama yaay bu baax. Sama benn mère laa fa doon gis, te kooku moo nekkoon sama tante, kooku moo nekkoon sama soxna bu papa, moom mu fa nekkoon. Léegi nag day def sama tante day voyagé. Heure yi mu voyagé yooyu yëpp daf may soxla, daf may jàpp di may tëddee, may tëddee, may tëddee nag. Man xale laa, doo xam ne sàcc wala sàccoo. Beneen jour nag, comme que xale laa, du ma mën a wax. Yàlla dafa dogaloon nag maanaam ko ragaloon, ko ragaloon bu baax a baax, ragaloon naa ko trop. Saa yu sama tante génnee may sàkku li may tëddee. Léegi nag saa yu sama tante demee Casamance, man maa doon soxnaam. Dina doon ay 2 mois, 3 mois, parfois sax mu yàgg fa lu bëri. Maa doon soxnaam. Saa yu soxlaa defi fu yi bonam, woo ma si néegam, def ma lu may def, dem. Beneen jour sama nijaay daf ma woo, tombe sama papa nekk sama kaw, mu woo ma naan ma diw, ma wuyu ko ne naam. Ma nijaay di xool fan laa nekk, mu woowaat sama papa, jël loxoom taf sama gémmiñ bi pour ma bañ a wax. Parce que daf ma menacé naan ma boo génnee sa nijaay laaj la fan nga nekkoon, ba nga wax ko ci man nga nekkoon, dama lay rey. Daan yooyu daf ma doon tere ma génn dem foo yi, daanu dem fenn, daanu ma ànd ak sama benn xarit dem jàngi wàcc, si kër gi laay toog. Mu metti ma noonu trop nag. Yàlla dogal ba ma demee di def ay quatrième, affaire yooyu noonu laa dem xam ne affaire yooyu baaxul et tout. Naqati wu sama papa ma doon sànku. Ci laa toogee boobu may def seconde en 2014, ci laa décidé ma daw génn kër gi. Ma génnee kër gi nag, sama kër yaay laa dem. Ba ma demee sama kër yaay, xaw ma ko, xaw ma ci koom, yàgg ñoo nekk. C'était la première fois ma décidé pour dem ci moom. Neexul de moom, mais mujj naa dund ak moom. Mu metti nag trop nag ci man. Yàlla dogal tamit ma am benn waay ku baax ñëw naan daf maa bëgg, mu takk ma. Ma takkee nag ma koy sëyal. Saa yu war a yegg sama kaw guddi gi, damay yuuxu, may tiit, ma yuuxu. Bu ko defee daf may ne lan la, laajte ma lan la, duma ko sama ngor mayu ma ma sëgg ne ko nii man de sama papa mu doon sànk wala nangam ak nangam, sama ngor mayu ma ko woon ma ko wax dara. Fu nekk mu yóbbu ma fa pour ma jëm a faju, mais mooy loolu mu koy muñ pendant 4 ans, mujjee maa yeewi ñibbiwaat suñu kër. Loolu nag mu def ma ñemeetuma góor, ñemeetuma góor. Xale bu góor bu may jege pour bëgg ma jege wala ay dut naa la ba may naan ay farata day am pour mu takk ma rek, damay ragal. Moo tax duma ñeme góor. Ma sañoon ku ma jàppale laay wër. Psychologiquement sonn naa trop, Yàlla xam na ne sonn naa. Taxul naa laa koy toog waxee ko suñu waa kër ak sama yaay, man laay toog waxee ko ko. Man yaa sama papa ngi fi di ma jug ba naan dama koy seet, gis naa ko gis yàgg na bu baax baax. Déggoon naa dafa feebar, jëntu ma ko, Yàlla xam na ko, ndax damay bañ xoolaat ko, sama xel bi day dem ci lu ma doon def et tout, te entraînement def nga xam ne mooy loolu. Moo tax ay war ma jàppale psychologiquement.
Di mën a dañ sama bopp bi. Demoon na ba benn jour, sama borom kër, sama ex borom kër bi demoon na benn jour fekk ma si néeg bi ay bëccëg may nelaw, ñëw rek ma noonu rek ma yuuxu, ma tiitoon, ma yuuxu, fekk seen waa kër ñu ci ëtt bi, ñëpp a daw si dugg si biir néeg bi. Lan la lu xew, lan la lu ne foo ne def maa def dara. Yàlla xam ne defuma tus, dara la ma defaloon. Loolu ba tey mooy joué sama bopp bi, ba tey jii, ba tey mooy joué sama bopp bi. Te maa ngi nii waat, delluwaat naa sama kër yaay. Dama fa dundoon moom métti woon na trop, métti woon na trop, waaye maa ngi sant Yàlla.
Léegi passe, il faut nga dimbale Sénégalais ci 30 secondes. Xam nga ñu takk ay casque, li ñu doon wax dégg nañ ko. Xam nga am na ñoo xamante ne ji taximaan yi seen oto lañ koy déggee, am ñoo il faut que, parce que nangu doon wax ci kaw te li mu wax dafa am solo. Expliquer tout juste rek Sénégalais yu xam, c'est-à-dire kiiwu histoire bi dëgg-dëgg, parce que yu bari wax na ko, wax na ko bay wax ne bu ko jëkkëram jegee day daw, parce que traumatisme bi mu am bi ko papaam doon def yëfu saay-saay. Loolu da koo dund.
Parce que li mu dund pendant des années seen biir kër, nekk xale. Papa ji di ko teg, moom ci xale comprendre wul ne lii nii du yoon. Mais bu mu demee ba xam ne lii nii ko papa ji ko def du yoon, dafa daw génn kër dem kër yaayam. Foofu tamit mi mu fa doon dund loo xam te ne neexul, ba dajeeg benn waay, waa ji def ko soxna. Mais pendant 4 ans ci biir sëy bi, saa yu ko waa ji jegee rek day yuuxu, day yuuxu, day mel ni comme si papa ji moom mooy ñëwaat ci moom.
Dafa traumatisé, dafa traumatisé.
Donc waa ji dem tam ba mu jëkkoon libéré, mu dellu kër yaayam.
Mooy ki ko takkoon.
Waaw.
Ndeysaan.
Tam bu ko mu jëmee baa tam mu dellu kër yaayam. Situation la nekk di dund au jour le jour ba fi ñu nekk di wax nii, delluwaat na kër yaayam instant bi.
Loolu sax dafay problème, doguma la. Xam nga Sénégal day ñaar ñu ànd duñ muñalante. Bu fekkee ku jigéen ki am défaut, ku góor ki du am patience muñ ko. Bu fekkee ku góor ki am défaut, ku jigéen ki du am patience muñ ko. Foofu la ñu wutee ak nit ñu bon ak tubaab yi. Ñoom noo mën di mel, noo mën di mel, dañuy jéem a complété wante.
Complété wante mooy lan, Ndiaye?
Ki ko takk mel ne lu am.
Heure boo ñëwee di ko waaj a sàkku mu yuuxu.
Mais waru koon libéré.
Yuuxu.
Waru koon libéré.
En fait, et puis il n'a pas compris nag, Mohamed. Parce que ndaw si expliqué wu ko dara.
Waaw, mais
Moom waaj jàpp na ay rab la.
Ay yuuxu yow.
Dina ko yóbbu di ko faji.
Mën ngaa gérer ay yuuxu.
Mais problème mooy est-ce qu'il a essayé de comprendre? Xam nga sam papa ma doon def lii.
Waxtaanuñu.
Nit mënu ko wax nit. Mais dana am fooy egg ak nit ki. Mu leer ko ne kii yow pare nga pour jàppale ko. Mais lu nekk ci moom dana koy wax.
Ndiaye, mooy suñu problème foyer yi nag.
Waaw.
Dafa manqué communication.
On parle beaucoup mais on communique peu.
Et puis am na yu bëri
On parle beaucoup, on parle de tout et de rien du tout, mais communication.
Am na yu bëri yoo xam nag, am na yu bëri yoo xam ne nag abaa mu neexut a wax de.
Amul Dëgg la tamit, day am gêne.
Ça dépend aussi ci après nit ki nu mu lay en fait après nan la lay xoolee aussi. Loolu dañ koy bàyyi
Mais waa ji tamit, mais waa ji bi muy nekk ak moom ak di ànd ak moom ak yëpp, mënoon naa fexe, parce que namit ngay sëy ak nit koo xam day sa tax seen sëy neex. Te sëy koo xam mënta weesu nga wax ko yow yaay kan, laaj ko moom mooy kan.
Mais est-ce que dina ko wax?
Ah, mais bu amee confiance.
Ah non, bu gisee Voilà, loolu la, c'est-à-dire bu gisee lu ko doy.
Femme.
Gis nga nit ki moom fi nga ko yem rek fa la lay yem. Tey bu gisoon lu ko doy ci waa ji, xam ne kii nii mën naa wéeru ci moom, mën na koo di soxlaam, mën na koo jàppale, mais da koy wax boppam. Beneen bis topp mooy yomb na torop, kii dafa mel ne ko am ay rab rek nga bàyyi ko.
Non, mais da koo faj non.
Dafa non, dafa yomb torop.
Gis nga Mohamed, je vais te dire. Mohamed.
Mais Ndiaye, am na problème yoo mën a lijjanti ak problème yoo xam ne mënoo koo lijjanti tamit.
Et puis Mohamed, je vais te dire, dama la benn affaire nag de. Gis nga ñii di ñëw fii di wax li ñu dund ci soit ci ay viol wala ci ay yooyu noonu, chaque fois da ngay dégg même moo mooy revenir, musuma ko wax kenn.
Dañ koy téye ba sonn.
En fait ñoom seen fu ñuy exprimer woo mooy ci comme genre xalaas yi.
Ndeysaan.
Mais duñu mun ñu ko wax papa, mun ñu ko wax yaay, mun ñu ko wax proche, mun ñu ko wax kenn.
Doon naa def benn kii gëstu ci ñiy jaay seen bopp. Mais ñu ci bëri li leen ci dugal mooy dund nañu loo xamante ne ji jàpp nañ ni seen àdduna yàqu na.
C'est ça.
Comme àdduna yàqu na nag, ñu ne naa dem yàq ko benn yoon. Ñii mbokk leen koy def, ñii papa yi jiitle leen koy def, ñii fa ñu doon sëy, seen jëkkër fa lañ dund loo xamante ne ji seen xol dafa dee ci góor.
Ndiaye, ñii Pression familiale.
Ñii pression familiale. Moo tax il faut que dañuy gën di waxtaan rek. Tant que nekkuñu di waxtaan ci suñ biir, kenn ku nekk di jéem a ko te nag muy dëggu. Gis nga li Serigne Sam Mbaye daan wax naan wax ba wax jeex, wax dëgg ci gën. Wax dëgg ba wax dëgg jeex, wax dëgg te Yàlla tax a ci gën. Il faut que ñuy appliquer loolu.
Ndiaye, fan nga doon defee interview bi?
Non, enquête la.
Enquête.
Waaw. Bi may nekk Rédaction.
Fan nga ko defee? Ban heure nga ko doon def?
Daa solo document bi.
Non, dama lay laaj, dañuy waxtaan, Ndiaye. Ndiaye, yow man chaque jour damay xëy di gën a réer ci say affaire yow.
Mu lay bett.
Parce que man du ma xàmme Ndiaye.
Bu
Bu ñu Bu ñu coupé micro bi, dinaa la wax fi ma.
Def nga fi lii yow sa carrière. Def nga sa carrière lii yow, def nga interview bii sa carrière te waxoo ma, te mosoo cee toog wax ak man. Te Ndiaye, fii laay toog di waxtaan, yow nga mel ni ku xamul dara.
Waaw, mais bokkul.
Yow def nga yow sa carrière, def nga ci interview bu mel nii, mosoo ma koo wax mosu. Te yow Ndiaye, man ak yow du nëbbante.
Coowal suuf moo tax ma ci dossier boobu laa bàyyee litige foncier.
Baal Ablaye Diop, baal ma nga tëj micro bi. Ndiaye, tey man ak yow il faut ñu waxtaan.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi.